Oui.
Ñu jox la heure.
Moo gën a wóor de.
Mais ñu jox la heure, heure tel ngay war a wàcc.
Man daal xeex ak weeranteeg policier, commissariat spécial aéroport moo ma gënal weeranteeg garde côtière.
Ok Thioune, bu ñu génnee ci boobu mbirum Cheikh Oumar Diagne, dafa mel ni ba léegi mu ngi des ci toile bi ginnaaw propos yi nga xamante ni yëkkati na ko, am ñoo xam ne ni jàpp nañ ne dafa am ñàkkee war ma goo xam ni def na ko jëmale ko ci seen ay kilifa. Waaye itam am ay xibaar yu ñuy jot, dëgg la wala déet, que Ousmane Sonko ci boppam déplacé woon a dem amal visite ci wetu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Peut-être ñu jàpp ne mbir mu ni mel la. Jot nga xibaar bi, mën nga ñu ko confirmer wala commentaire bi ñu mën a defal en global ci li nga xamante ni mooy mbir mi?
Bon, loolu moom dem na fa. Dem na fa te dem bi, maanaam li waral ndax dem bi mooy coow li. Moo tax bi ma déggee benn média wax, parce que bi mu média bu mu wax loolu, man jàpp naa ne mënu nekk.
Mooy lan?
Mooy lu mu wax ne Ousmane Sonko dafa dem wax xalif bi, waa ji wax li man xawma ko. Man loolu, bu dee média bi moo wax loolu, média bi moo ko wax, parce que déglu naa benn waay boo xamante ni ci média bi leen, donc dafay engagé média bi, mais gëwuma ko.
Mu ne sëñ Mountakha, mu ne sëñ
Nee na Sonko, Ousmane Sonko moo ne Serigne Mountakha man xawma Cheikh Omar Diagne. Loolu ñëw, loolu média boobu gëwuma ko. Te c'est très grave bu fekkente ni du dëgg. Bu nekkee dëgg aussi, maanaam mënul nekk. Mënul nekk parce que ce serait également, su ma sañee wax loolu, mooy yaa ngi wax li nga xamante lu dëgg. Parce que Ousmane Sonko mënul taxaw ne sëriñ bi, est-ce que xel mën na nangu ñu ne la Ousmane Sonko xamul Cheikh Omar Diagne te ñu naan ànd di def battre campagne, mu dugg kaso, mu nekk ak sa candidat préféré ki nga tànn yow, kii mooy doon sa candidat, mu nekk ak moom ci même cellule, ñuy toog, maanaam bu doon ci mbedd mi ñuy toog di naan ataaya, bu doon ci mbedd mi laa bëgg a wax, ñu dundandoo ci prison bi pendant ay weer. Yow kooku di am jafe-jafe nga koy défendre, yow nga am jafe-jafe mu lay défendre. Après nga dem Touba, benn nit ne non, dafa dem wax sëriñ bi xamuma waa jooju noonu. Non, gëwuma loolu. Te loolu, même man su ma ko defee, loolu mënu nekk et c'est très grave si c'est le cas. Parce que lu loolu bu dee dëgg la, mooy lu muy bu dee amul. Lu muy lu ñu bëgg, message bu ñu bëgg a jàllale mooy dafa dem wax sëñ bi loo xamante ni amul, et loolu c'est grave. Man ëpp na ma dem ci sëriñ Mountakha ma koy wax. D'accord, man xamuma Mansour, alors que man ak Mansour ñooy toog di waxtaan chaque jour ci émission. Mais su boobaa ñii seetaan dina ne mais Thioune mi vraiment dafa am problème. Ah, chaque jour ñooy def émission, mu ne xamul Mansour. Donc loolu c'est un souci, il faut, loolu c'est très dangereux. Et ces genres de propos dañ koy éviter ci réew. Dañoo nekk ci lu ñu tuddee une société, ñu am lu ñu tuddee une concorde nationale, ñu am une unité nationale. Le fondement d'abord mooy nga wax jàmm du ci dox. Léegi nag le premier ministre bu demee Touba, c'est tout à fait normal parce que dafa am coow bu fi am. Te coow bu fi am, heure bu daan am ci réewum Sénégal, ay nit ñooy jóg lijjanti ko ci nii wala ci nee. Ci nii wala ci nee, moo ñu yëg ko wala ñu bañ ko yëg. Macky Sall 2014 daa am même cas bi fii. Waa ji bu tudd, benn waay bu tudd Souleymane Jules Diop. Dem na aljuma Tiwaawoon. Ay waa Tiwaawoon, ay jeunes yu ci ëpp ne président de la République, ce kii nga àndal ci délégation bi, Souleymane Jules Diop, du dugg Tiwaawoon. Du fi dugg ba fiy jullee juma. Jour boobu la doon laaj, la doon lancé bourse sociale. Jour boobu Macky Sall dafa ne Souleymane Jules Diop demal ñibbi Ndakaaru. Mu dafa àndoon ci délégation.
Délégation bi la bokkoon way.
Demul, duggul Tiwaawoon, demul julli ji, mu dem ñibbi Ndakaaru. Xamul tax mu def loolu? Parce que dafa yëkkati woon kàddu jëmale ko ci Serigne Abdou Aziz Junior.
Lamine way.
Yow am nga maxaama, yow président de la République ànd ak benn nit ci délégation am, nga ne noonu dugg Kaolack wala dugg Touba wala du dugg par exemple ci benn village quoi. Bu fekkente ne yëfu laalul yëfu diine, kan moo am maxaama bi? Amul. Kon li ngay comprendre donc, diine lu sérieux la.
Lu am doole la way.
Li ñu tuddee confrérie lu sérieux la, c'est sensible. Moo tax boo nekkee sax ci njiit, yaa xam nga nekk ministre, Wala yaa xam ne autorité ci réew mi. Question yooyu dafay jaadu nga éviter di ci wax loo xamante ni dafay tax mu sappe lu ñu tuddee l'unité nationale. L'unité nationale. Et je pense que le président, le Ousmane Sonko, bu demee Touba, c'est pour corriger li nga xamante ni moom mooy les propos de Cheikh Oumar Diagne, parce que nag il faut qu'on l'accepte. C'est-à-dire dans cette vie, su dee man lii dama ko fonk, soo ci waxee lenn luy tax nga ñàkk ko valeur wala nga ñàkk ko ma li prouvé ne man dama ko bëgg, nga ñàkk ko di ko minimiser, dama ci gis sama bopp. Et surtout nag sëriñ, sunu sëriñ yi, defuñ fi lu ñuy minimiser. Au contraire, dañ fi def loo xamante ni tey bu àdduna yëpp tiitee, ñoom amuñu ko, ñun dañ koo am. Sénégal dañoo am lu ñu tuddee régulateurs sociaux, ñu tuddee leen les guides religieux. Waxuma leen marabout, man guide religieux laa wax. Ñoo xamante ni ñooñu diine moo leen tax a toog fii, ci diine la ñuy wax, moo leen intéressé, lu dul Yàlla intéressé wul leen. Ñooñu lay wax guide religieux. Bu dëkk bi méttee, ñooñu rek ñoo mën a wax fii, ñëpp déglu leen. Ñooñu kese, amul keneen. Président sax mun noo wax, ñëpp duñ ko déglu. Mais diine, képp koo xamante ni da ngaa gëm tarixa bi, bu waxee da nga koy déglu. Bu mars 2021 jotee, du Serigne Mountakha dafa recevoir délégation waa Yewwi Askan Wi. Mu ne leen teg leen lépp ci suuf. Ñu tontu ko. Ousmane Sonko je pense moo tontoon, mu ne fii amul koy ñaan.
Koy jox ndigal
moom. Koy jox ndigal ñoo fi nekk. Ba pare ñu ne loolu teg nañ lépp ci suuf. Xale bi lan la wax? Ameen naa leen bor. Donc loolu dafa am cër. Loolu la ñu tuddee régulateurs sociaux. Senghor bu mu coolee, grève yi métti woon fi, Abdou Diouf. Ñooñu ñoo wax jàmm. Moo tax ñu naan la Serigne Fallou, ñu ne la Serigne Baye Niass, ñu ne la également Limamou Laye. Ñooñu bu ñu waxee loolu mooy ñun mooy suñu dëwur laay. Ñun da ngay jàpp ci loolu mu nga dëgëral ko, mais doo ko ñàkkal dëgëral. Soo munul, soo ci mënul dëgëral, da ngay maandu, da nga ciy yem. Nekkal président, nekkal ministre, nekkal loo man di doon, su dee mënoo ko dëgëral, da ngay maandu. Maandu, boo jàppee maandu bi, kenn du la wax dara. Mais boo bëggee li nga xamante ni ay junni junni, ay millions de nit gëm ko, fonk ko lool, ba pare man gëm naa ne ñooñu boo leen doon wax tànnal diggante politique ak diine ji, politique bi lañ, diine bi la ñuy jël bàyyi fa politique bi. Boo leen waxoon ne tànnal diggante homme politique bi ak sëriñ bi, ki nga xamante ni moom moo moom ci moom nga jokk, ci ngay préféré jël kooku noonu. Waaw, léegi nag boo xamee loolu, da ngay def discernement. Dafa am lu ñu tuddee mbirum état ak mbirum gëm-gëm. Mbirum gëm-gëm dafa sensible, moytul. Mbirum état, yow yaa jiite, doxalal réew mi. Waxul la, waxuñu nu ñuy jàppee, waxul nga wax nu lan mooy charia. Dañ la wax ne yow, créer condition ba àdduna Sénégal yëpp, ñëpp nekk ci jàmm, assurer sécurité, fexeel ba nit ñi bu ñu xëyee, bu ñu waree jàng, ñu dem jàngi. Fexeel ba nit ñi bu ñu waree voyage, nga créer route. Léegi nag li nga xamante moom mooy diine ji, dafa am ñoo xamante ni ñoom lañ ko, ñoom ñooy loolu lañ ko dénk. Constitution moom moo ko wax. C'est l'article 24, daf ne, su ma juumulee, daf ne les confréries, dafay wax li ñu tuddee la religion et les communautés religieuses. Ñu ne ñoom dañoo am libre administration. Moo tax état doo mës a dégg mu dem ci benn këru diine mu ne leen yéen xalif bi nii lañ koy remplacer. Ñoom dañ ciy maandu. Wala mu ne leen màggal Tuubaa bi da day am, waaye ren de diw mooy doon président du comité d'organisation, da ciy maandu. Wala mu ne leen gàmmu Tiwaawoon bi wala Kaolack bi, d'accord, cant bii nii wala bâche bi nii ngeen ko defee, photo bi bu ko fi defee wala ainsi et cetera, dañ ciy maandu.
Seen doxalin daf leen ko bàyyee.
Dañ koy doxaloon, ñu bàyyi leen ko. Loolu mooy libre administration. Léegi ñu ne leen tant que defoo leen lu yoon tere, ñun dañ ciy maandu. Léegi maandu te boobu noonu tamit ñuy incarner état noonu la ñu war a maandoo, nga yemale ñëpp. Tey le président de la République suba du day dem Kaolack? Demuloon Touba, day dem appel bu ñëwee day dem Limamou Laye. Te Touba balaa muy ñibbi si Touba, Kaolack, dina wër les kilifa diine yi nekk Kaolack yëpp ci Léona ak Niassène yëpp, da leen di ziyaare. Parce que dafay yemale, dafa am posture boobu, am posture boo xamante ni moom mooy incarner l'unité nationale. Donc ñii ànd ak moom aussi dañ ko war a jàppale ci loolu, moo gën ñuy tenir yenn propos yi, da koy yàqal.
Ok, dinañ ci ñëwaat léegi. Oustaz Cheikh Omar Diagne, kàddum yooyu dem ba tax ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwrin yi, comme ni ko Cuun confirmé sànq, demoon ca Touba gisee ak Serigne Mountakha. Jàpp nga ne loolu dina tax mbir mi xaw a dal? Parce que gis nañ ajuma passé am ñoo xam ne doon nañ daanaka wane seen naqar ngir bëgg def manifestation, daanaka sax dugalaatoon nañ beneen Information boo xam ne wala boo ko itam demande pour ñu jox leen autorisation ngir ñu mën a amal manifestation ñaawlu kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu. D'abord, jàpp nga ne mbir mi Ousmane Sonko def dina ko mën a seddal?
Waaw, Cuun mu ngi koy wax sànq te lu am solo la, atasabutu bil axbaaril manqula, ñu saytu mbir yi, rawatina information yi, nan lay ñëwee, fan la jógee, ndax am nañu lu leer. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala daf ñu yebaloon sootul qalam, maa ngi koy tuddee sootul qalima. Saar la boo xamante ne képp kuy toog ci plateau ngay joxe information, da nga ko war a jàng. Yaa xam ndax da nga koy traduire ci français wala ci wolof wala xam ci séeréer. Mooy saar bi nga xamante ne day orienté journaliste yi, ndaxte xibaar bu ñëwee da nga ko war a saytu. Te Cheikh Omar Diagne, maam Borom Tuba radiallahu taala anhu dafa wax ne wala tuaadu man yuxriju faahu qawluhu laa ilaha illa allahu. Sëñ Bamba nee ne képp koo xam ne mu ngi wax laa ilaha illa allah, mu ngi ci keppaaru lislaam ba léegi, jullit la. Waaye nag lan moo xew, lan la wax? Te suñu maam yi, boo xoolee ñu bëri, suñu maam yi ñii lañu jaar, ñu jaar na le, ñu bëri dañ ciy dugal loo xamante ne bokku ci. Te boo xoolee nga ne da nga askanoo sa bopp ci maam Borom Touba, sëñ Touba nee na man jaam laa bi kaw ni abdillahi wa huwa shahiru sutuur yi fi daaray ni madi muhammada. Loolu la wax maam Borom Touba, loolu la wax. Nee na sama secret mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ, mooy sëriñu sëriñ ñëpp. Sëñ Touba nee na kenn amu fi sëriñ, benn sëriñ képp moo fi am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te doon jaam, sëñ Touba nee na loolu rek moo ko saf, ndaxte li ko dal ci kaw suuf yëpp ñaare abdan, doon jaam borom bi, xadiman, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te doon jaam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni suñu yaay sa mu ne ko li ma tas na hada, lu tax ngay def lii di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg? Mu ne ko afala uhibbu an akuna abdan shakuran, ndax buggoo nekk, ndax buggoo man mii ma nekk jaamukat bu Yàlla ko xam ne Yàlla da ko gërëm. Moom la tubaab di wax un adorateur, c'est quelqu'un qui veut se tenir à l'écart pour mieux s'approcher de Dieu. Di nuyu suñuy étudiant bi nga xam ne moo ñuy jox cours ci suuf. Te xibaar yaa ngi koy wax sànq, c'est Omar Diagne, PM dem bi mu dem Touba, defar naa ne, defe naa ni moom defar moo ko tax jóg. Comme que dem na fa daal, te moom mooy premier ministre, te képp ku ñu fal moom mooy kilifaam. Nu mu tudd, war na mu dem fa leeral mbir mi, ndaxte Cuun mu ngi koy wax, loolu moom gëwuma ko. Ak li Omar Diagne def ci réew mi, PM dem ba Touba nee na xamu ko, ci président Diomaye la ko xamee. Xibaar boobu moom gëwuma ko, waaw.
Leerul ci sa bopp.
Leerul sama bopp.
Mais xel nangu ko tamit nag.
Xel nangu ko.
Ok Thioune, est-ce que jàppoon itam mbir mi politique rax na ci tuuti? Bu may wax loolu mooy gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni fës nañ ci mbir mi, nekk ci kanam combat bi, te pourtant seen couleur ci wàllu politique xàmmee nañ ko bu baax a baax. Te itam lu bëri ci discours Cheikh Omar Diagne yi ñuy indiwaat du neex a comprendre, parce que discours la yoo xam ne ni 2015 14 la ko doon wax, am ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi koy delloo si waat, te pourtant moment yi mu koy wax ñu ngi foon di dund, di gëm mag ñi, di défendre mag ñi. Pourquoi jamono yooyu taxawuñ ci woon, mais moment bii ñu tànn ko pour taxaw ci wax joo xamante ni amaana lu yàggoon la?
Xam nga, sànq tuddoon naa la fii Souleymane Jules Diop.
Waay.
Bu muy def loolu, mu ngi woon Canada.
Waay.
C'était avant.
Ci biir nguuru Abdoulaye Wade.
Waaw, avant 2012. Mu toog Canada, mu def live, maanaam ñu bëri ci Sénégal yi def live ci bitim réew di wax ci réew mi, ñu bëri fa lañ ko copier. Ku ñàkkoon teggin la, ku ñàkkoon respect, ku amul, ku ñàkk taalibe la woon. Xaw ma léegi ndax changé na. Waaw, ku ñàkkoon taalibe la woon. Ak ku ñàkkoon yar, parce que yar bi mooy doo fekk nit dëkk bi xamoo nu mu sosoo, bu muy sosoo yow nekk goo ci live bi. Ñooñu di góorgóorlu ba Yàlla am li fa am, nga xam ne lii Yàlla bu ci tegul loxo du am ci réew mi, du am ci dëkk boobu. Yow nga ñëw di saaga ñooñu, maanaam waroo si mu def ko. Bi mu koy def da koo dab, mu dem Touba, ñu ne ko persona non grata, maanaam yow tu n'es pas le bienvenu ici. Dugg fa, duggul Touba, duggul Tiwaawoon. Beneen nit laa lay waxal. Ministre la. Ne la nekkoon. Abdou Latif Coulibaly. Saagawul de. Dafa wax ne monsieur Saliou. Serigne Saliou loolu waxal, mu wax monsieur Saliou. Damay expliquer moo tax loolu. Mu wax loolu, ñu ne ko yow da ngaa ñàkk teggin, amoo taalibe. Mu jéggulu, waaye balaa muy duggaat Touba lijjanti nañ ko, maanaam lijjanti defuñu ko dara, mais dañ ko doo fi dugg. Donc te loolu lu mu wax rek, tubaab la jël, monsieur Serigne la, mu def ko monsieur, ñoom jàppe ne respecté sunu kilifa bi. Loolu la bu ko tekku loolu.
Léegi nag ki nga xamante ni aussi mooy Cheikh Omar Diagne, man gis naa vidéo boo xamante ni vidéo boobu da koo dab. Maanaam bu mu koy wax nekkul directeur des moyens généraux de la présidence. Mais boo ko jëlee, ñooñu ñu am yéene pour métital wala pour créer encore cette zizanie, pour créer confusion, ñoom ñoo am, ñoom ñoo koy génnee. Mais
Mais est-ce que boobu itam point bi sensible ba nga xam ne kii def politique mën na jël leneen politique ko sëf lii?
Moo tax ma ne la waruñu am intérêt génnee ko. Parce que loolu ngay génnee.
Parce que fi ñu bëgg mu yegg, bu fa yeggee.
Loolu laa bëgg a wax.
Intéressé wu leen.
Loolu laa la bëgg a wax. Maanaam amuloo intérêt pour génne ko au nom de la politique. Su dee da nga koo génnee au nom de la politique, supposons, mais conséquences yooyu mën ci jur, amul, baaxul, c'est des conséquences fâcheuses, négatives à la kulli aal, baaxul. Parce que du la boole, du boole askan bi, du defar, day yàq, mais aussi dafay créer problème. Léegi nag bu fekkee dafa créer problème, doo ci mucc. Parce que yow doo Sénégalais exceptionnel, non? Su nga nekk fu nga nekk si dëkk bi la, tu n'es pas dans une zone hors pair ou bien hors du Sénégal. Tu es dans le Sénégal. Donc Yàlla tere bu dara amee fii, da lay concerner. Donc loolu, je dis bien, amoo ci intérêt sax nag. Bu fekkee da nga koo teg ci politique nag, mooy yaa ngi dugg ci erreur boo xamante ni kenn xamul. Léegi nag aussi état da ci am benn responsabilité, sëriñ bi.
Muy ban?
Ñoo xamante ni dañoo am yéene pour dëkk bi am lu ñu tuddee problème. Profiter ci occasion génne ay vidéo uniquement dans le but de manipuler. Da nga leen di jàpp tëj leen, wala nga jàpp leen menacé leen. Gis nga benn waaye bi ñu Covid bi amee woon. Mu taxaw fi: Non, non, Covid amul." Ñu woo ko section de recherche, mu ne non, non, am na. Ñu napp ko. Dëkk dafay am loolu, ñi nga xam dañuy décider pour yàq, ñi di defar ñu yàq. Da nga leen di téye, teg leen ci côté. Sinon ñu décider entre nekk ci yoon bu jub wala ñu
Parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi sàkku ñu dàq Cheikh Omar Diagne, mais am na ñu gën a def, am na ñoo xam ne liñ taxaw, tànk yi ñu taxaw moo gën a dansé li Cheikh Omar Diagne wax, parce que manipulation biñ ci nekkee, bu yeggee ñoom fañ jëm, réew mi dootuñ tal waxu Cheikh Omar Diagne.
Sëñ bi.
Waay.
Tey.
Waay, te la ci ëpp ay homme politique lañu.
Déggoo li ma la wax.
Waay.
Nit, contexte dafa am, contexte dafa am.
Waay.
Contexte dafa am. Li tax contexte am solo, casquette bi dafa am solo, mooy tax. Tey ñu bëri ñu ngi ci jiite nañu réew wala ñu ngi ci état, ci branche yu gën a kawe. Boo leen fàtt, am na démb kàddu bu ñu yëkkati woon. Tey boo leen ko tegalee fii, même bu dee ñoo ko bind, duñ ko liir, parce que seen posture tey permettre leen ko. Est-ce que da ngay jël li daaw li nga indi ko fi? Et pourtant, je donne un exemple simple. Suñu président jël na kàddu wax ko ci magistrat yi. Tu penses que tey boo ko liir bindaloon phrase boobu da koy liir? Lu tax du ko liir? Parce que tey posture boobu ne Mënu ko permettre mu wax ko, parce que moo leen yilif.
Posture yi bokkuñ quoi.
Mënul nekk. Donc da ngay indi loolu nga ne noo nga rattrapé ko, nga ne non, forcément nii la woon, parce que du ma ko waxoon daaw, donc nii la. Mais loolu boo ko defee mooy yaa ngi indi mauvaise foi. Dafa am lu ñu tuddee temps, li nga waxoon daaw ak li nga wax ren. Bu fekkente nit ku ne li nga wax, lu tax Yàlla wax ne man xaw ma lu yàgg, lu jàll lan laa xam. Léegi nii temps bi. Donc loolu parce que dafa am solo. Léegi bu fekkente ni da nga ni ñu bëri tey, man bu ñu ma doon toppee li ma def daaw, li ma def par le passé, amaan loolu rek doy na pour ma dellu yamal xiyam. Et pourtant dañ maa jox chance pour ma dundaat. C'est que maintenant man Cheikh Omar Diagne, si su ma amoon pour li ma koy digal, wala lu ma mën wax mooy mu retirer ses propos. Man moo wax Mansour mer, même bu fekkente li may wax dëgg la, pour coow li jeex. Mu mën naa retirer.
Parce que sa intention nekkuloon pour nga mer.
Waaw, ma retirer. Mansour, da ngaa gis sa bopp, baal ma. Su ma la waxee xanaa je pense que jeex na. Mu retirer ses propos, jéggalu ñi nga xam ne ñoo gis ne daf leen wax loo xamante ni warul leen ko wax. Su boobaa ay jullit leen, ay way gëm lañ. Débat du fi amati, ay manifestation, coow yi dafay jeex, kenn du fi nekk di weerante absolument. Su boobaa boo fi weerante, ma xam da ngaa bëgg weerante, da ngaa bëgg coow. Mais su boobaa coow day jeex. Et loolu dafay nekk un acte de grandeur et d'humilité et de modestie.
Ok, mais am na ñu ma dégg ñu wax ba ne procureur daf ci war a wax.
Lan lay wax?
Est-ce que yegg na foofu?
Lan la ciy wax? Exemple.
Xam.
Wax non, bu waxee lan lay wax genre?
Oui.
Lan lay wax? Cheikh Omar Diagne, li nga wax dafa rëy. Loolu
Peut-être ne ko peut-être Sénégal moom dafa xaw a neex.
Pour man la solution est toute simple.
Oui.
Diw moo wax lii. L'auteur moo nekk nii. Lu mu wax dafa offensant entre guillemets, outrageant entre guillemets, mu génn excusé wu. Point, et on avance.
Sénégal dafa am priorité. Priorité mooy ñii di dee ci gaal yi. Sëriñ bi li daa métti de. Ñi nga xam ne ñooy dee ci accident yi. Loolu doy nañu def ci deuil national. Waxuma la deuil sa garaawul, mais ñu def ci conseil national bi nga xam ne dañuy toog di ko waxtaanee. Outil solution de Des solutions durables.
Naka la ñuy def ba génn ci.
Loolu pour man moo ëpp solo. Léegi man Cuun gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla, Cuun Yàlla da ko déchargé. Daf ko ne man wax naa la lu baax, jox naa la sa xel, xam nga lu baax, xam nga lu bon, léegi nag tànnal loo ci def, boo ñëwee moom laa lay attee. Waaw, léegi yomb na. Serigne Touba wax na wax ji. Léegi ku fi défendre ñeneen da ngay sonn. Nee na am na ñoo xamante ne bu yewal xiyaamee du ma leen gis, duñ ma gis, du ma leen séen, duñ ma séen. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Ñu ne parce que ci li ma nekkoon nekkuñu ci, ci lu ñu nekkoon ma nekkuma ci woon. Débat bi jeex na.
Ok, mais dafa mel nag débat bi dañ ko tegu, bëggul teg ci xam-xam itam nag Cuun bokk na ci li ko waral ah.
Ah, Sénégal dafa bëri li ñu tuddee fanatisme.
Parce que Bruit bi ak ni mu bëree, bu doon rek dañoo bàyyi ñooñ xam-xam yi nekk ci wala boog séq ko.
Fanatisme dafa am fu ne. Dañ koy rek.
Jàpp naa ne du yegg si fi mu yegg si.
Du jar.
Waay. Parce que contradiction moom ak xam-xam ñoo ànd.
Léegi moo tax ma ne la Fanatisme ennemi science la. Fanatisme mooy koo xamante ni moom gëm na gëmul, dafay du wax sax mooy balaa ma naan balaa ma mel ni sëñ kii tamit Cheikh Omar Diagne, mooy koo xamante ni moom xolal mënoo wax wax ba soppi lu mu jàpp. Mun na dem ba jàpp sax nit ki mu def ko palaasu Yàlla. Kooku fanatisme boobu yaa ngi ci li ñu tuddee adoration, pas adoration, mais yaa ngi ci association. Mooy boole. Kii nu mu tudd, am na ñu koy waxee ci diine, mooy booy bokkaale. Mooy nga jël nit ki jox ko dimension Yàlla. Ba nga noonu kii du nit, kii du nit. Mais tey su ma ko waxee, mais xam nga ne nit sëriñ moom mënul weesu lu dul nit, sëñ bi nag.
Dëgg Yàlla.
Ah, sëñ bi, sëriñ mënul weesu lu dul nit, mais sëñ mën na am niveau boo xamante ni man aw ma ko. Mais n'empêche dafay continuer nekk nit. Léegi yow boo amee fanatisme boobu nga am ne non, du nit ki, Yàlla la. Mooy yaa ngi ci erreur. Nit bu waxee ne bu la bëggee rectifier nga ne ko c'est parce qu'il y a pas un débat de science à la base. Loolu la ñu war a waxtaanee et bu ñu ko waxtaanee, je dis bien, dëkk bi.
Déggoo dina am.
Dina am.
Ok. Oustaz.
Mais ñu warul wax, bu ñu waxee nag dañuy créer problème.
surtout loolu mooy Jur problème bi. Oustaz, Cheikh Omar dafa bokk ci propos yi nga xam ne wax na ko te mu jur coow, mooy lenn ci mbindum sunuy mag warees na ko xoolaat. Am na loo ci jot a yër, jàpp nga ne kàddu googu dafa doon lu xotti war may mag ñi, wala da nga jàpp ne rek dañ ko mën a teg ci cadre xam-xam, que ne ki bind du ko parfait, parce que alkamaalu lillah wahda, bu ma juumul loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Est-ce que jàpp nga ne waroon na mën a jur coow li mu jur yëpp?
Waaw Mansour, Imam Malik radiallahu taala anhu dafa waxoon ni kulluna yuhazu qawluhu wa yuraddu illa sahib hadha al qabr. Moom nee na képp koo xam ne doomu aadama nga, mën nga wax ñu delloo ko, mën nga wax ñu jàpp ko, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Cheikh Omar Diagne li mu wax dëgg la, ndaxte doomu aadama day juum. Te maam borom Tuubaa nee na képp koo xam ne jullit nga, idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Sëñ Bamba nee na képp koo xam ne murid nga, xamal yaa ngi ci ngirmaandi borom bi, ndaxte li Yàlla bëgg moom la murid du bëgg. Murid mooy jullit, mooy ibaadu, mooy sénégalais bi nga xamante ne gëm na suñu maam yi, ndaxte suñu maam yi dañoo bind tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ñu boo xoolee.